Naati ziba jam-jami xeej ya, nuqatul xanaa ak jam-jami fett ya. Nee na waxin la mu ni yéefar yi ñii ci fett lañ leen reye, ñii ci xeej, ñii ci jaasi. Muy waaye daal tan yaag picc yi nga xam ni dañuy dunde médd, nee na ñoom day ba ñu fa xëyee ca suba sa sant nañu. Mu ni bu ndee ci wàllu ay mojisaatam, nee na aqarra saxal na ak nangu na lawoo ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak risalaam dabbul kudaa mbëttum dek ya bi risalati nangu nañu risalaam. Nee na kon bu ko nit bañee, nit kooka Yàlla nawarul ci moom yiw, waaye fu ko mbëtt nangoo nangu ni yonentu Yàlla la, nit war na ko fa nangu. Maodo ne wa ankarahu, wante weddi nag risalaam alxusaadu way añaan ña ca Màkka. Wóowate mbir moom yonent bi xamoolu mu yen waa kon lor, nee na lor yi ñu koy lor yépp ngir wooteem bi mu supporté ko ngir Yàlla. Nee na dem nañ ci ba laxat xaasaru, ñoom te quarante nañu ak tëj nañu ahla nabiyina njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Banu Hashim fi shi'ba ci seen xurwa. Ñu ni li nga xam ni lii daal moom mooy affaire bi, moom ak ñi ko gëm nañu leen tëj, bu kenn waxanteeg ñoom, bu kenn demanteeg ñoom, bu kenn dikkanteeg ñoom, bu kenn jaayanteeg ñoom, bu kenn jëndanteeg ñoom. Nañ leen fekk bàyyi fa ñu nekk rek, dara du leen fa fekk. Nee na walaw laa rasulullahi, bul konteeg mbaaxuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak muñam, kon de saaba jot leen asilu musiba bu di aji cosaanu. Nee na wax këfullaahi, fegaluk Yàlla ak ñoŋaluk Yàlla ak gardeg Yàlla an xayri xalq yi ci ngën ji mbindéef ji ak ña ko topp fil xijri nekk na ca suratul xijri. Boo demee inna Allaha yudaafiu an allazina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla kaffaarin asim. Nee na inna Allaha yudaafiu an allazina amanu. Boo demee ci suuratu xijr danga fa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu bëggee xeex te amul ci ndigal, Jibril da ko ni amoo ci ndigal, waaye ba mu jotee Yàlla jox na ko ci ndigal, di koy ni ko danaa la garde. Nee na zawil husi waroomu yejji woon yonent bi, dégg nga day nee na wa tafsiran nee na wa fil xajri nekk na suuratu xajri këfullaahi fegug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak garde ku musal an xayri xalqihi. Nee na këfun jamilun bu di aji rafet alay ci yonent bi an xayri xalqihi ci ngën ji yonent bi ngën ji mbindeef ji sallallahu alayhi wa sallam. Nee na zawilu fi ña doon woroomu yëjji tafsiran ngir bigal rek alay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nekk nañu ak moom ci Màkka di ko yëjji di ko lor, waaye amul pexe te mënul génn Màkka ndax génn jotagul, xeex jotagul. Waaye nag boo demee ci suuratul xajri inna Allaha yudaafiu an allazina amanu, nee na loola di ak bégal la.
Bégal la goo xam ni gii gu rafet gu ci yonant bi maanaa ak ñi nga xam ni ñoo ko topp. Mu di itam aw naqar ak toroxte ca woroomu wejji ña. Nee na ñi nga xam ni ñi ñoo daje woon nas ni yonant bi nañ ko karante mook ay njabootam, ba karante ba metti lool, ñii naa 3 at la, ñii naa 2 at. Nee na ñaar ñoom day hum ñoom xamsatun juróom lañu, waaye kaanoo mujj nañu usiboo deefi leen jot bi xamsatin ci juróomi feebar. Nee na juróom lañu ña nasoon nas ba la leen Yàlla feeyi juróom ñooña, kenn ku ne feebar bala rey bokkul ak ba rey sa morom. Mu ni xutufuhum seen xeeti deeya fu soolun ay xeet lañu min zanna bi tukkee ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na juróom ñooña kenn ku ci ne xëy nga ci Makka dee deen wu ñaaw, Yàlla feye leen ko ndax ñooy juróom yi nga xam ni ñoo dikka xalaat karante yonent bi, ñoo ko wéyal itam dox ko. Nee na luñ jublu woon ci karante bi, mu ni ñoom de yuridoona doon nañu namm ci karante boobu itfaan ak fay li noori ilaahina ñeel leeru sunu borom gi, ndax dañu ni daal diine ju bees diine fi jóg, ba moo taxoon loolu yépp ñu dugg ca. Dégg nga, nee na wa atfaahum te fay leen, faagaagal leen jëliilun sunu borom. Lu tax tatmimu zaaka ngir nara mottali leeram googu. Yuriduna liyutfiu nuurallahi wallahu mutimmun bi nuurihi. Waaw, waaw, loolu la ñu bëggoon, jële fi diine ji, kenn dootu ko tuddati, te diine jooju Yàlla nar fa mu yegg, fa mu bëgg mu yegg fa mu yegg fa. Waaw, yuriduna an yutfiu nuurallahi wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha al mushrikuuna. Nee na wa taadidu ayatin, lim ay mujis ay kéemtaan, mutaasirun aji jafeñ la loo ñeel yonent bi. Nee na li nga xam ni moom la ko Yàlla jox ci ay mujizaat ci diiru dundam ak service bi, nee na kenn mënu koo lim. Maodo nee na kaman mu ngi demee ne ki nga xam ne raama sàkku naa lim am waajal bi xaari du si géej yi, kooko yëkkilu dina lot te du mën a am. Nee na boo mënula lim du si géej, mënoo lim mujizaat yonent bi. Nee na walakin wante nag li fi nekk ala man war na képp ka xam ni kaana nekk na yabxi di sakku ma suubatan yool, képp koo xam ni ki bëgg na yoolu Yàlla, kooku day war na ko madixun muy aji tagg, ratilum bu di aji toftaloo li la xayril alamina njël mbindeef ngën ji mbindeef yi. Mu ni tawaxasa njaayaloon na, maanaam wéetoon na wéet gu ànd ak coobeel, wéetoon na xablal wax yi la jëkk wax yu ga, xaanita rabbi mbir mu doon aji jaamu boromam te mooy ca te xunt ma coobare ma ko fa yóbboon ak bëgg a wéet ak bëgg a wéet ak boromam. Nee na walam yulhi te masu koo soxlaal suxoolun ay soxla anil ilaahi wala si jaamu boromam, digganteem ak yàllam kenn masu caa mën a dox. Nee na ataana dikkal nanu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dikkal nanu nun bi xeet wépp, wa yad'una te mu dinu woo ila diini jëm ci diine islam jumlatan mbir muy mbooloo. Ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi. Donc mu ni nag fa man lam yujib képp koo xam ne kii wuyuwul daawaahu wooteem boobu te di woote bi Yàlla, fa huwa moom zalilun aji mujj lay ci toroxte. Nee na torox fii wala faa rek, wala torox fii ak fële. Mu ni fa sàlloo na ngeen di baril julli alal muxtaari ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, Fustum bu ko defee ngeen tuuf ngeen am mawaahiban ay may minallahi yooyu tukkee na ci sunu boroom fi daarayni ci ñaari kër ñi. Nee na salaatu ala nabi nga baril ko ka ko baril, nee na yiw addina ak wu àllaaxira wu kenn xamul nu mu toll la. Fa huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kafiilu mooy aji garanti loolu, ndax moo doon wax ni man salla alayya waxidan salla rabbi alayhi ashran, man salla alayya ashran salla rabbi alayhi mi'atan. Kon kooku garanti na ni képp koo xam ni ki yaa ngi julli ci moom, nee na yiw waak ngëneel ya kenn xamul nu mu toll. Jaza nee na yàlla na fay allahu yàlla xawman aw gaañi nga xam ni saabiqiina way jiitu la ñu ijaabatan ci wuyu ko. Nee na gaañu jiitu ca moom, saabiquuna al awwaluuna min al muhajirina wal ansaar, neen hu moo ñoom usudun ñooy gaynde ya doolu ñu di dukkataakoon inda liqaay fas dajeeg noon ya, ñooy ñi nga xam ne fu ñu mas a dajeeg noon yi rek alak leen. Xamawhu nee na ñoom gaynde yooyu gaa ñoo ñu jiitu woon ca moom, xamawhu ñoo aaroon yonent bi ci wooteem anil aadaa i walis noon ya. Nee na ñoo ko aaroon aar wooteem ba noon ya yëgsiwuñ ci moom. Yaa rabbi yow sama borom jaazihim yar na nga fay leen. Nee na musaadimu asna ashaabi nabii aji masa féeroog gaa yi yonent bi, maanaam aji masa féeroog ñoom, aji masa songoog ñoom, aji masa tamponganteeg ñoom, te lii luñ kooku de aji alku la. Nee na képp ku ñu masa jaamaarool rek di nga dinañ la tëral ci suuf wala nga dow. Nee na ñoom hum ñoom gaa yi yonent bi gaayam yooyu ko daroon an jumun ñoo yoon jàmbaar yi di kem ay biddiiw. Nee na ñoo daan yësal amoona ñoom daal ñoo daan laxasu alal ula nekk ca kaw naari góor ya, sol seen jubba yooya ak seen col ya. Naaru góor ya xam ni lahun na ñeel na leen ñoom naaru góor ya jëoolug wëndeel waa koon la daa xalbil jiyoosi fas digg xare ya. Naaru góor yoo xam ne dañu leen a tàggat ñu mel ni nit, xam xare lool. Nee na fa jàmbaar yi gën a bare foofa la ñu daan dugg di wër ak seen jàmbaar yi ci seen kaw. Yaa bi bu naaru góor yoo xam ni ay maanaam ay mbooloo lañu xublun yu di way dëgmal te duñu dellu gannaaw. Yartajis na ñuy déggale seen tànk ya ak xare ba, mel ni boo ko dee gis da ngay dafa mel ni dañuy def ay rajas. Muraaxiyan mbir mu ñuy way yolom. Nee na fu ñu leen jëme rek ñu jëm fa. La daa xaf wi raayaatin fas fér-féri raaya ya. Nee na bu raaya yi xare yi yëkkati ko ña ca kanam yor ko, nee na naar góor yooya kenn du leen dàq, da nga leen di bàyyi rek ñu nga dow wuti raaya ya. Wa mudda nee na te tàllawi leef nu soolu seen loos ya. Nee na idal tamat ndeem songoona ak tampongante nag daje na am waaju jëy sin duusi xare ya lu mu ci jublu rek jàmbaar ya rek. Nee na tamaayalat ñu jeng ñoom naari góor ya amaaman, nee na ca kanam, amaaman ca kanam. Nee na bu ko defee ñoom gaa ñooñ ci kaw naari góor yi ca kanam ca kanam rek, kenn du wëlbatiku, kenn du jàdd, ca kanam rek. Ñu nga naa amaaman ca kanam, amaaman ca kanam. Waaw rek naa rek dal leen ci seen kaw, dal leen ci seen kaw, topp leen leen. Nee na wal xoyoolu te mbir moom naari góor ya Xuyoolu daagwaa kon lañu, maanaam rek ñu ngay jàpp seen jàpp booba ànd ak xare ba. Hiya ñoom naari góor yooyu, assaabixaatu ñooy naari góor yi di way kem dow, yi di way dow kem dow féey. Ndax li tax ñu koy nuróoleeg féey mooy fas ni muy dowee di booy sànni ñaari tànkam day nuroog kuy féey. Asaafinaatu ñu di way taxawee ñetti tànk, bu ñu taxawee seen benn tànk dañu koy xaw a yëkkat tuuti. Nee na wasuuquhaa te mbir moom seen yeel ya xawaadibu way taq lañu ak deret. Deret ji fu mu jógee ci yéefar yi ñuy rey, ñu di leen jéggi, di leen fa kastaloo. Nee na te maa fi jam yi na dee di nekk seen mbooloo moomu dem ñoom naaru góor yooyu maloolu yokkataakoon. Wa yuuriina naari góor yi ñu ngi taal ca xeer ya xadaxan ay mbéy, maanaam xeer yi ñuy dow muy xooy. Xaamilaatin mbir mu ñuy way yenu fawaarisan ay jàmbaar. Naari góor yooyu nee na ña ci seen kaw ay jàmbaar la yoo xam ni duñu dellu gannaaw mukk. Xasaawira ñu di kem ay gaynde, rubdan ñu di way doomu taal, gaynde yu doomu taal yooyu taxiil yoo xam ni danañu song ak danañ jommal lil usoodi ñeel gaynde yi. Nee na gaynde yooyu, xeetu gaynde yooyu nga xam ne ñoo aay ci gaynde, nee na xeetu gaynde yooyu di def gaynde noonu la ñuy def ñoom jàmbaar yonent bi yéefar ya. Nee na wa yaqta'u te dina dagg, dana traversé fulku yaqinihim seen géeju ngëm ya baxaral mawti géejug dee, seen gaali ngëm ya baxaral mawti géejug dee. Nee na ni nga xam ni bato bi nga xam ni bu assuré la, bu am doole, bu bees tàq, na muy xuuse géej, nee na ñoom noonu la ñu doon xuuse ci biir noon yi. Nee na loolu seen ngëm la, seen bato, seen gaali ngëm ya ngay xotti géej deeya. Yesiiru bii nasrul ilahi qabulu. Nee na yesiiru tey jëñ ak tey di yóbbu ak tey deme bii ca gaal ga, gaal ya, nasrul ilahi ngelawul ndimbalu sunu boroom. Mu ni wa yaqdumuhum dana leen jiite nag ñoom jàmbaar yooyu ci jamono boobu badrun weer mu niiru bu di aji leer inaaratan ak leeral, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga ci seen kanam. Te laysa wa laysa lahu deddi ñeel ko moom weer woowu ufoolun ak suux baxdatu looy ci ginnaaw fenk ga. Nee na yonent bi feek xare bi parewuñu ba li ñu bëggoon def yépp ñu def ko, nee na du jóg ca kanam. Waaw, jekki-jekki rek retiré te ñu ngi ci xare bi, déedéet, fekk ñu ngi ci rek mu nga ci seen kanam. Moo tax mu ne wala sa loo te déddi ñeel weer woowu ufoolun ak suux baxdatu looy ci ginnaaw fenk ga. Mu ni jasa yal na fay allahu Yàlla xawman aw gaay. Nee na yàlla na Yàlla fay aw gaay haajaroo gaay yoo xam ni gàddaay nañu naxwa rabbihim jëm ci seen wàllu ngërëmu borom. Nee na gàddaay nañu Makka de ndax yéefar ya ak ñu bon ña, daal di dem nag Madina, ndax foofa la ndigalul Yàlla nekk, foofa la ngërëmul Yàlla nekk. Moo tax mu ne jazallahu xawman haajaroo naxwa rabbihim jëm ci seen borom. Wa ma aqahum nee na te itam gàllankooru leen fu doolun ndesite àddina anil jalaa'i walis laxas. Nee na évacué nañu ñoom ñëpp bàyyi fa Makka ak lañ fa amoon lépp gedd nañu ko. Waaw, moo tax ñu ni daal ñoom daal alali àddina ak caaxaani àddina ak ndesite àddina gàllankooru leen, ndax manoon nañu ni Makka fi la nu juddoo, fi la nu amee lépp, sunu lépp a ngi fi, duñu ko fi bàyyi. Nee na hum ñoom gaa ñooñu muy wax fi atun ay kuréel lañu, mbooloo lañu, Zaaloo ñoo xam ni gàddaay nañu. Nee na fa ma zaala te gàddaayul maahu ànd ak ñoom na xiibun aji dox wa umrun ak aji ragal ak aji tayal kon yamilu koo xam dana jeng li daxaati jëm ci sopp noflaay. Nee na ñoom ñu génn ñépp day ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk fit. Nee na ku ca bokk boroom ku yox-yoxeek ku bëgg àddina ak ku ragal ak nee na àndul ak ñoom. Ña ñooña kay nga des ca Màkka. Mu ni ala na nga yëg ni inna Kisra ni ki buuru Kisra, ni ki maanaam nguuru Kisra. Waaw, ndax xam nga ñaari nguur la woon. Bu dee nguuru Ruum Xaysar la buur ba daa tudd. Bu dee nguuru Furs Kisra. Bu dee nguuru Misra Firawna. Bu dee nguuru Xabas Najaasi. Noonu la ñu daa def. Boo tax mu ne ana ala inna Kisra ni Kisra Xaysaru kii nu mu tudd Malik Furs xat anaaloohu amal nañu ko ca nguuram ga kasratan ak damm maanaa ak folleeku ak yàqu-yàqu. Ndax nguur boo demee rey buur ba jàpp nit ña nangu réew ma. Waxaasoo te ñu làq, dégg nga, bi maj moo in ca mbooloom ya loo ñeel buur ba fa yaxilu ba saba sosu muy perte. Waaw, nangu nguur ga rey ko, jàpp sol nit ña, jël soldaar sa. Nee na wa ansaaruhu way dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ansaar ña mu fekkoon Madina. Nee na ñoom de naaloo am nañu nusratan ndimmal min laay bu tukkee ci Yàlla. Waaw, man yansurullahu yansurhu, dimbali nañu Yàlla, dimbali nañu diine Yàlla ji, Yàlla dimbali leen. Nee na li man ñeel na képp ñu gaañ nga xam ni kon sey doo teewe woon nañu albadar xare Badar, ñooñ de ñeel na leen alataa u may jësilun bu daa ji màgg. Nee na ahlu Badar day Yàlla dogal na képp koo xam ni kii mbindeef nga ñoo la ëpp yool. Képp ku fekke Badar rek moo ëpp yool ka fekkewul Badar. Mu ni wa azkuru maa ngi tudd ashaara nabii goro yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li annahum ngir ni ki ñoom xilaafatuhum seenu kuutu jamilun aji rafet la baada nabi ci ginnaaw yonent bi. Ndax xulafa arba ñoom ñëpp goro yonent bi lañu. Bu dee Abubakrin moo ko may Aysa, bu dee Umar moo ko may Xafsa, bu dee Usmaan yonent bee ko may Roqaya, dégg nga day, waaw, ak Umu Kulsum. Bu dee Sidna Aliyun yonent bee ko may Sayyidatuna Fatima. Kon ñoom ñëpp ay gorom lañu. Moo tax mu ni ñoom day seenu kuutaay wutu gi ñu wutu yonent bi rafet na lool. Ndax la yonent bi daa wax la ñu daan wax, la mu daan def la ñu daan def, la mu daan digle la ñu daan digle, boole ci itam yokkal ko yaatuwaayu diine. Nee na wa abda u maa ngi jëkke nag ci goro yooyu bi siddiq ci Seydina Abi Bakrin asbata. Nee na moom day mooy ki nga xam ni dëgëral na ak muñloo na sax bawoo àndandoo yonent bi. Kañ nag la leen dëgëral, kañ la leen dollik muñ? Bi yow min ci bis bi nga xam ni nee na madaa wéy na xalilu xaritu Yàlla ba, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wal ilaahi jëm ci wàllu boroomam. Keroog ba fi yonent bi jógee te ñoom ñépp ñu jaaxle, kenn desul, kenn te àndatu sa sago moo leen dalal. Waaw waaw.
Man kaana yaabudu llaha fa inna Allaha hayyun laa yamut, wa man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Ak ya mu ca wax yépp ba ñu mujj àndaat ak seen sago nag, xam ni lii nag lu war a am la. Mu ni waxat taasat, gëlëmoon na al albaabu, xoli gaaña, fil yow mi ca bisub génn àddina yonent bi, rawatan, ngir tiit. Kenn ku mu ci man di doon. Nee na baa dellu na u xoolu seen xel ya li sax bi ñeel saaba ya bi xutbati, ci sababu xutbaam ba. Bu mu ñëwee rek bañ déglu leen ma ñu déglu ko, ba mu waxee rek la ñu dalaat. Mu ne atiqun, nee na ku ñu goreel la, ñii ni ku ñu goreel ci safara, wax nañ am nañu ko wax. Wasaanis nay ni moo doon aji ñaareel ñi ñaar ña, du woon ñaar ñi mu ñaareel ñi ñett, déedéet, yonent bi rek la, moom la ñaareeloon, waxin la rek. Ñaar ñawoon ca xuntuma daal moo doon ñaareel ba. Fil xaari, ca xuntuma, laaqiyan, mbir mooy aji daje, minal xaari, ca xuntuma, tukkee ca xuntuma, maa natt ba nga xam ni maa maanaa jaan ja nga xam ni xatkaana nekk na yaxiilu di lor ak di jommal ak di rey minu ci moom. Jaan joo jooja ko màttoon ca xuntuma, nee na daal di ko rey ci saasi de, waaye dundaat na, léeg-léeg mu daane ko yu tooke bi yéeg, léeg-léeg mu wàccaat. Nee na waaye ci loolu la ci la mujj demee. Moo ni laqad faaqa, moom day kawe na, tiim na moom Abubakrin asxaaba nabi yi, àndandoo yonent bi, ñoom ñépp moo leen tiim. Lu tax? Li maa ngër ni la nga xam ni loo ñeeloon na ko xaraarun ci sax minal xalbi, ci xol, daf leen ëppoon ngëm ñoom ñépp, ëpp leen pas-pas nag. Waaw, minal xalbi, ca xol ba, xasoolum xol ba a naq yi, xol ba daa ji set, xasoolum ba di amaakoon, maanaam xaraarun ak sax, xasoolum ba di aji am minal xalbi, tukkee ci xolam ba, a naq yi ba di aji sell. Nee na ñoom ñëpp amoon nañu pas-pas, waaye nag moom suñ la Abubakar daf cee raw. Nee na usanni, maa ngi ñaareele ci samay tagg ci goro yonent boobu bi faaruqin ci Sayidna Umar. Nee na farqu baatilin, tàqalikoo nee na dëgg bii ajaamale ci moom. Waaw, ndax ba mu àndeeg yonent bi rek, lépp lu ñu daa wagar di nëbbu di ko def, moom d'accord ca, dani rek lépp na leer rek. Nee na wakaana nekkoon na, dégg nga, a diinu diine Yàlla ji fii di ca nekk xumóolun ak fay. Nee na bi mu laata ñëw ci yonant bi, daanaka diine booba daal yi sedd na lool, lépp lu ñuy def rek dañ koy nëbboog di ko def ci secret, yëng benn yëngatu diine amu ko. Bi mu ñëwee la dindi loola. Sant nu naati ziba jam-jami xeej ya, nuqatul xanaa ak jam-jami fett ya. Nee na waxin la mu ni yéefar yi ñii ci xett lañ leen reye, ñii ci xeej.